وخديمه وسلم تسليما. محمد صلى عليه الله، خدمه المولى على السواه. محمد صلى عليه الله، خدمه المولى على السواه. شواله فيما مدوا ودروا، وبالذين تقبلوا فلتنسروا. أكرم به عبد الرسول سيدا، مقدما على الورى محيطا. كرم المولى على الكرام ليس يباهي سمي الإكرام. يمين في آل مسلم لدى، شمال في آل مجرم ردا. نسفوا رب من الأجناس جملتها وصار خير الناس. وجه نبي المستوى خير البشر، يخجل شمس دعوتي أي سدار. إن الذي لم يرى خير الخيار فهو السميع الله فارق البوار. أنا سكاد في كوني سيدنا المختار خير الكون. والله لم يات وليس ياتي خلق كمثل السيد ساداتي. توجه يا والوساد إلى لزم يسوى بها فاد. اليقدير وسول أن الخدماء أبرام رب الأراضي والسماء.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra qadimihi wa sallama tasliman kasira. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaarewaat bu baax ci ni ñu ko baaxoo daan defee ci at mu nekk fii ci pàkk bu barkeel bii nga xam ne pàkkub alquran la ak sunna sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di pàkkub asaaru saalihin, di barab boo xam suñu wayjur wa sëñ Daam Touré radiyallahu taala anhu moo ko daan jiite, nekkoon xalifa sëñ ma ko jamaram. Bi mu fi bàyyi ko, sëriñ Mor Touré mi nga xam ne sëñ Mor Touré docteur moo ko wuutu ci jotaay bi. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom tabaraka wa taala mu gën koo kattanal te may ko wér te may ko njaboot gi yépp. Nu mu ko baaxoo woon daan defee, noonu lañ ko defee ren nag. Plateau bi mel na ne am na ay innovation, ndax bu njëkk dañu daan ànd ak sëñ Ahmadou mii ak sëñ Fallou Sylla Daraman ak sëriñ Xaadimul Umma ak lenn ci bokk yi ñu di ko teewe. Tey ñu am gan goo xam ne yaakaar naa ne jërut ñu di ko defal benn taqdim wala ñu di ko defal benn présentation bu exceptionnelle, ndax mel na ne ku ñu xam la ci mbooleem niveau internationaux yi, xam nañ ko ci plateau internationaux yi. Mu doon ñu mën koo tudde koo xam ne al mujahid la ci keppaaruk Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Tey moom la ñu am ngir lan? Ngir bëgg mu waxtaane kenn ci koo xam ne langal na languk Sëriñ Tuubaa gi lu jiitu ak jiitoo ak dikkam, ginnaawam it ak njabootam jébbal na leen njabootuk Sëriñ Tuubaa gi. Ñoom ñëpp ci waa kër Sëriñ Tuubaa la ñu bokk, ci bokk, ci taalibe, ci lépp ñu ngi ci biir kër Sëriñ Tuubaa. Mujaahid boobu ñuy wax mooy Sëriñ Gana Messere. Moom tey moo fas yéene insha allahu taala dikkal leen ci benn talxiis wala benn muzahara wala benn qaida boo xam ne moo ko fas yéene waxtaane insha allahu taala. Ñu bokk nun ñëpp maase dégloo ndoo ko, lu mu gàtt-gàtt ñu mën koo jariñoo insha allahu taala. Bu ñu noppee it ñu continuer nun ci suñu bopp ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo def ak bokk yi insha allahu taala. Sëñ Gana, ñi ngi lay jaare bu baax, di la wax ne fii sa barab la. Yaakaar naa ko, yaakaar naa ne sa barab la, ndax war nga fee xam lu bari, ndax xam naa ku xam sëñ Sayar Mesere ñoom ak sëriñ Cheikh Mesere, ñooñu foog naa ne say bokk lañu. Foog naa Ku xam sëñ Moustapha Messere ñoom, yaakaar naa ne tund wi doo ko mën a génn. Kon fii sa barab la, barab la boo xam ne nag aslan lu ñu xam la ci taarix, ndax ku fi dikk tey da nga xam ne xam nañu ko ci taarix. Mbirum sëñ Touba nag damay wax ne maanaam doom bu ñu suul la, gël bu ñu suul la, waaye booy jeqar bi rek sëñ Sidi Moxtaar na ko suñu borom gërëm, dafa waxoon ne pàkk yii yépp dafa mel ne dañu faa suul diwug tiir. Nee na képp ku fa dem, boo fa toogee waxtu naaj wu tàng, boo solee lu weex, boo jógee da nga fóotlu ci. Lim ci jublu mooy mag ña la ñu fërënkoon ci mbaax ak njub ma nga fa muy fépp nag. Askan wi nag day askan wu rëy woo xam ne fukki pencu lañu ak juróom-ñett yoo xam ne kenn képp mooy seen maam, muy sëñ Moustapha Chérif. Moo jur sëñ Maxtaar Omaana. Sëñ Maxtaar Omaana moom képp la am ci doom. Ñoo jur Madina Touré, ñoo jur fii, ñoo jur Daaru Touré, ñoo jur Lappe, ñoo jur Càqami, ñoo jur fukki penc yi ak ba ci Touré Mbond, ba ci Touré Ndula. Foofu yëpp mel ni penc lañu. Fii benn boo seetee lépp ay kër la rek. Kon sëñ Gana, ñi ngi lay dalal te di la ndokkeel bu baax. Ñi ngi lay suivre nag ci waxtu yi nekk. Tabaarakallaahu, gis nañu it ne ni ngay défendre yu bëri bëri ñu ngi koy gis, ñi ngi ci sant bu baax, ñu ngi lay dalal bu baax. Jërëjëf, bismillah. Kon ahlan wa sahlan, marhaban bikum.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba li mu naalal lislaam yépp màggale ko, ànd ko njabootu Cheikhul Xadim gi ak mboolem kilifa diine yi ak jullit yi. Di nuyu waa dëkk bi, di leen ziyaara bu baax, tàmbalee nuyoo bi ci kilifa gi Serigne Mor Touré, di ñaan Yàlla sunu boroom yàggal ko te wéral ko, ba li kilifaam yi ko jiitu woon naaloon te yéene ko yépp màggale ko bi barakati Cheikhul Xadim. Di nuyu kilifa yi ñu bokkal jataay bi te feggoog ñoom, di ko jaare Serigne Moustapha mi ubbi woon kàddu gi ak sunu kilifa gi daaneel léegi nag ñi nu bokkal jataay bi yépp, noo ngi leen di nuyu bu baax. Teewaay bi ci jataay bi nag dafa am sabab. Bi ci njëkk mooy maa ngi nuyu sëñ Mbakke mi nga xam ne moom la ñu doon jokkool, di jaarale ci moom nuyoo Cheikh Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko ak wéral ko, ak rakkam ju baax ji nga xam ne moom fi jóge léegi di Serigne Hamsatu Asadul Xadim, ñaan Yàlla sunu borom gën koo wéral te dëgëral ko. Sant nañ Yàlla ci teew gi ci béréb bi, ndax ngëneel la. Serigne Mbakke bi mu sàkkoo ci ñun ñu ñëw ci jataay bi, béréb bi, Yàlla dogal na xat-xat yi tey jii tënkunu, te ba ñu jokkoo rek ci ëllëg sa wala bis bi ñu doon jokkoo rek ci yoon may tukki. Waaye sëñ Daaru mii may àndal ca fa ma nekk ca réew ma la may yónnee vocalu Cheikh Abdou Samad, ne ma dëkk boobu dañuy samay mbokk te ma fonk leen lool, ñu sama lépp, bëgg naa nga sagal ma ci te teewal ma ci. Te sëñ Abdou dañuy wax ne néew doole du tee xeex. Lim ma defal ci àdduna seq koog man, waxumay bokkam, waaye ña gën a sori sax ma fa yebaloon, danaa jéem a dagg ci sama yitte jéem caa teew. Defe naa ñi xam suñu diggante xam nañ doy na rek ci ab cër mu jëkk laa woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu ab cër la ak yu baree bari. Kon noo ngi ci sant Yàlla bu baax. Bi ñu ñëwee ci béréb bi it ñu amaat ci meneen mbégte, ndax béréb bi gaa yu baax yi, boo ñëwee ci béréb bi rek, bu fekkee Yàlla dimbali na la ci dara, nga xam dara. Loolu nag ñi jàng science sax xam nañu ne nit ki xam béréb bi am na gaz wala am na pétrole wala am na nangam, wala ci environnement bi rek, nit ki ni muy ñëwee xam-xamam may ko mu mën a xool dara, xam suuf si ni mel. Yàlla mën naa dimbale nit ak ruuxam bu dee jéem a jonjoo gaa yu baax yi ak di jéem a bëgg lu baax. Mën naa am bu tegee tànkam ci benn béréb, Yàlla dana ko may ci xolam yëg-yëg boo xam ne dana may ko ne ko lii béréb bu sell nga fi bu mag. Moo waral boobu ba léegi ñoo ngi ci barab ba fa lañ def sunu dal, dem ziyaare fa ginnaaw ba nu jógee fa, jullee fa takkusaan, toog fa ñaan bu baax a baax a baax a baax. Alhamdulilah, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp. Sëñ Ahmad Touré, ñoo ngi lay nuyu.
Jataay bi xam naa ay tënk lay doon ni ñu ko waxee, ndax yitteel na ma lool ba tax fi ma bàyyi, ndax maa ngi jógee Touba te fa laa war a dellu incha Allah, jëmaat ci yeneen béréb yu may xaar. Bi ma ñëwee wax naa ko sëñ Mbakke, fekk dama leen di wax na leen ñu baax ñi nga xam ne dañ leen di fàttaliku, damay bëgg lu wér di bàyyi ko ci njaboot ga di ñëw ci noonu, ndax kat doomu aadama deful boppam na mel, waaye am na ñooñ lu ñu wax ñu gëm ko wala ñu bari gëm ko. Danañ ci jéem a sàmmonteeg la ñuy wax doon lu ñuy xam, mu jóge ci lu wóor, ngir dana am yu tax nit wax loo xam ne mën na ko bañ a xam, waaye Yàlla it mën naa muccal nit ca yooya lay tax Yàllay motivé ba tax nga di ko def, suñu borom mën na la caa dimbale. Baax moom lu mu baax baax baax, lu mu rëy rëy rëy, lu mu màgg màgg màgg, lu ko nit ñi bëgg bëgg, Cheikhul Khadim lépp lu mu mel ni maanaam validé rek wala mu saxal ko wala mu dëggal ko rek, bu fekkoon ne baax la dafa gën. Te defe naa Maam Makhoudia mi nekk fii ci béréb bi, kenn mënul nettali histoire am ci li ma ci jot a gis ku su néew. Dama cee tënk nag benn nub sa boo xam ne lu gàtt la rek, ndax nit buñ la waxee dundam wala nga gis luñ bind ca moom, man nga caa tànn ñetti baat. Ñetti baat yooyu rek mën na ab yóbbal, ndax dundu nit ku baax mu ne su ko jeexal ci jataay, ci ak dund sax, waaye waxuma la ay minute. Waaye dafay mel ni léegi-léegi buñ la joxee nit ak dundam, mën nga caa tànn ay tomb yu la ci jariñ. Dama gis bi ñu ma joxee lenn ci mbindam, ma am lu ma ciy setantal ginnaaw bi baaxu askan waa juddu bu sell baag yépp, li tax nit di gën nit muy jikko, suñ borom defal ko makaarimul axlaaq. Ba ca jëkk te ma seetlu ko ci mooy tam jafe ci jamono sax, moo di xol bu yaatu bu yéene ñëpp jàmm, nga xam ne moom bu xañoon ñëpp, bu sañoon ñëpp mucc. Ba ca topp mooy li gën a kawe te moo di tabe. Waaye bi ma géddee déggee ñuy nettali ak tabeem nag, ma gis ci biir wax ji ñu wax ne Sëriñ Abdou Latif Mbakke borom lappe moom maam borom Cham wax na ne Sëriñ Bachiru Mbakke moo ko wax ne Sëriñ Touba nee na ko barabu Maam Makhoudia boobee la sama borom jëkk a wone xamale mboolem xeeti jaamu Yàlla yi joxe ci gën. Kon day mel ni loolu bu nee ki ci barab bi moom ab joxekat la boo xam ne ñi gënoon a tabe sax dañ doon ñaan Yàlla melal leen ni ak tabam. Loolu kon dana amaat leneen lu mu jàngale lu mel noonu. Te loolu Sëriñ Tuubaa mas na jàngale bis ci njëriñ wax ne yoon yi jëm ci Yàlla yépp lu ci gën a gaaw mooy al infaq fi sabilillah. Jataay ba mu ko waxee woon am na ci mag ña kuy dat ngo di dat ngo ba génn ñaari naari góor yam am mu indi jox ko sëñ bi. Sëñ bi ne ko jubluwuma ci woon ngeen jox may alal, dama leen naroon a dama leen doon bëgg a yaree diw rek mi nga xam lu mu joxe ko. Kon joxe te Yàlla tax ndeke moo gën a kawe ci lépp lu mën a doon, muy ngëneel lu màgg. Ba ca topp ma gis ca ay nettaleem ñu wax ne Cheikh Omar Fouti yu Cheikh Omar Fouti yi borom cër bu rëy la, ku ne xam na ko, wàlli yu màgg la, ndax mel na ni suñ borom mayoon na ko gëti xol yoo xam ne bu ko dëppee dana gis fi mbirum suñu borom di nekk léegi-léegi. Defe naa loolu moo ko taxoon a trouvé Serigne Touba ci ak dikkam ba tax mu dem Mbakke Bawol. Waaye it gisanteem ak Maam Makhoudia, la ma ca gën a yéem mooy ki ñëw andil la yóbbal, jox la barkeelu zam-zam, na la lii de na nga ko jëfandikoo yow képp, nga ne ko am naa ci ngànt, ndax mënumaa jëfandikoo loo xam ne damay bàyyi samay bokk wala bàyyi mbindeef yi. Nga jot ca ñaan nga yóbbuwoo ko sa kër, xanaa joxe ndigal bala nga tàbbi sa kër ñu yóbbu ko ca teen ba ngir ñëpp mën koo jariñoo. Kon loolu dafa jafe ci jamono. Jikko yii nag li tax ñu di ko waxtaane mu am solo mooy li ñuy tudd al ananiya wa hubbu daat, lu feeñ la, nit ñi mënuñu supporter dara. Nit mën la laa wax lu ma la yéene Yàlla naa la ko yéeneeg, lu ma la yéene Yàlla naa la ci jëkk, waaye bu la ca jëkkee léegi-léegi musiba rek lay doon ci moom. Waaye xoola bii xol bu sell, muy xal bu salim, xol bu bëgg ñëpp jariñ. Te yonent bi alayhi salaatu salaam moo waxoon ne alxalqu ayaalullah ahabuhum ilayya anfaahum. Mbindeef yi ñooy njabootu Yàlla, ki ci gënal Yàlla mooy ki leen gën a jariñ. Loolu mel na ni jikko ju rafet la joo xam ne ak bëgg nit ñi jariñu, nga am lu baax man koo joxe ñépp mën caa jariñu. Mu bokkaat ci li ma wax léegi muy tabe. Bokk yi, suuf sedd wala guddi nga ubbi say sàq di xool ñi seeni sàq fëgg, ngay tibb ci say sàq di sotti ci seen yooyu bañ fees del, Te buñ xëyee seeni borom du ko yëg, te doo ko wane lu may kuub bi gis sam sàq fees nga di ko def li wacc ci laahi. Loolu it defe naa compte yaa ngi fees dell fi mu toll nii, compte yaa ngi fees dell. Am na ci ñoo xam ne sax mënatuñoo jënd oto ci seeni tur, mënatuñoo jënd kër ci seeni tur, te seeni bokk a ngi souffrir. Kii nag moom maama ko ñu yori sàqam, du ko def bëccëg ñu naan day wane wala nangam nangam, waaye day bay ba guddi ku sam sàq fëgg mu doyal la sa moom ba mu fees. Loolu defe naa it doo mën a xam ban façon tab la, wala gan façon laabiir, wala jën yitte ju kawe la, wala jën yërmande la ci mbindeef yi. Ak yërmande da nga ko ci fekk mu làmboo ko, yërëm jaam ñi, waaye di leen jariñ, waaye tabe it da nga koy fekk ci mel, waaye nag def te Yàlla tax, nga xam ne li muy def bëggul sax doomu aadama yi yëg ko ba doomu aadama yi xam ko. Waaye xëy fakku it, fakku dajale yët leen ma la fa kër ga ak lu ma am fi béréb na ñëw, ñu dajale la la nga am lépp, nga ne leen awma, amatuma fenn dara, ñu ne déedéet. Nga toog fa nga toog séddale ko ba mu jeex, na li ma amoon lépp jeex na, ñu ne nga ne baleen ma ak Yàlla. Bokk yi, ñi war a góorgóorlu bari na lool. Jikko ju baax yombul. Nit dana doon way juróom wala mu doon maamam wala mu doon nangam, mën na ñàkk a xam sax la mu doon ak ka mu doon, ba suufeel jëmmam ak boppam ci fu mu ko wërta suufeele ak nu mu ko wërta suufeele. Waaye xoola jooju jëf, te bari na tey tund Kajoor wala tund Bawal wi, Bawal wala Kajoor, boo fi duggee Mbakol, man nga fa nettali ay maam, waaye nag man nga nettali ñenn ci ak bañ ak njàmbaar ak bañ noteel, ñu di ko tudde ay dammeel ak ki gërmee ki buur. Waaye nekk nitu Yàlla ba ñëpp seeral la sa nitu Yàlla, xam sa wilaayatu ak sa melokaan wu dëgër, loolu cër la bu rëy rëy. Bokk na ca it ci tab ak mën a joxe sa yëf te Yàlla tax. Ma gisaat ca nettali bu ma yéem boo xam ne borom sikket bu ko romb ci penc mi, ca ëllëg sa mu woo borom sikket bi ne ko dama bëgg nga jaay ma ko. Mu ne ko sikket bi de faatu na biig. Mu ne ko boo ko doon jaay ñaata nga koy jaayee? Mu wax ko ko, mu jël njëg ga jox ko. Mu ne ko ah, waaye moom sikket bi daa faatu. Mu ne ko damaa jortu ne romb gi ma romb ma xemmeem ko, damay ragal ne moo ko faat, ma bañ àq jooju ma di ko yóbbaale. Sëñ bi góorgóorlu jot na de. Loolu xoola woowu melokaan, xoola googu sàmm, xoola googu baax. Mag ñi noonu lañ meloon. Am na ku ñuy wax Serigne Cheikhou Bousso, mooy tawu Serigne Bousso be. Sëñ Omar Fouti Tall moo waxoon Serigne Bousso be, fekk booba sëñ Bousso be toog na lu yàgg dencul. Cheikh Omar Fouti bu mu ñëwee ne ko lu tax dencoo? Mu ne ko man de damay bañ denc soxna di ci am jenn doom muy mel nu mu warul mel. Mu ne ko li ngay bari bari xam-xam, li ngay jeexal jeexal téere yi, xanaa xamoo ne doom joo am wàllu yu lay doon, bu dee góor, bu dee jigéen kum jur wàllu yu lay doon. Na ko nag sab taaw nag ma ko tuddee, moo waral mu tudde ko Serigne Cheikhou Bousso, muy Cheikh Omar. Sëñ Cheikhou Bousso moomu daawul mus meew, daawul naan meew, ndax nee na daa xamut meew mi nag wiñ ko ratte lekk na mu ruur wala lekkutum ruur. Ginnaaw wuuruma nag ma muñ meew. Damaa defee ne kon ñeent yi tax ak salik bi egg boole na ci sàmm nag Sëñ Tuubaa di wax na ñett moom la ki soobu jëm ci Yàlla wala gànnaayoo, nga xam ne ba ca jëkk mooy tudd Yàlla, ba ca topp mooy ragal Yàlla, ba ca topp moo di sàmm. Sëñ Tuubaa nee na mooy dund bi gën ci nit ki soobu ci Yàlla mu di ko yóbbaloo. Xayru taami li muridi saliki dawaamu dikri zil jalali malik wa xayru zaadi tuqaa wal faq liman lahu qablu wa baadu am ama silaahuhu fa qul sayfa wara bihi yakunu qaatian xabla taba. Kon sàmm ak ragal Yàlla ak saxoo tudd Yàlla, loolu mooy yóbbalu aji ki soobu jëm ci boromam. Te màndarga mi wane na ci sàmm ci bañ a yóbbaale benn xaq boo xam ne doomu aadama da koy am ci digganteem ak doomu aadama. Loolu it ak sàmm la ak mat la ci jikko ju rafet. Ndax gaañu baax ñu lan moo nekkoon seen yitte? Ku ñuy wax Sanunul Misri dafa am seen soxna su ko mas a romb, mu ne ko yow foo jógee? Mu ne ko maa ngi jóge ci xaw mun tatajaafa junubuhum anil madaaji. Mu ne ko ci ñoo jëm? Mu ne ko maa ngi jëm ci xawmun lam tulhum bay'un wala tijaara an dikrillah. Ne ko ñii nga wax nga xam ne ak njaboot du leen tee tëdd guddi dallu, du dox na seen diggante tëdd, na nga jublu ci Yàlla.
Teet seeni lal. Ñii nga xam ne yaxantu ak bëggum koom du dox seen diggante di fàttaliku Yàlla, jàng Alxuraan ak def seeni adkaar. Boo ma doon misaal ñooña ñoom doon, mu ne ko xawmun humumuhumu billahi qad uliqat fama lahum himamun tasmu ilal ahad. Fa matlabul xawm mawlaahum wa sayyiduhum yaa xusna matlabihim lil waahidi samadi. Ma in tunaazihum dunya wala sharafun min almataami billadati wal walad wala li lubsin siyaabin faiqin anaqin wala li ruuxin sururin xalla fil baladi. Boo gisee mag ñi nawante woon, dañoo bokkoon jëm ci Yàlla, ñun dañoo ñeente. Ñeente nag li muy jur mooy iñaanante. Barki dem moo njaay ak ba dara du dara ak ba ñuy nangam ak loolu, bu fi nit ñi nekkoon kenn du jóg fa nga nekk di. Nga naan am nga bisu tudd, boo jógutoon foofu ba léegi da ngay wéetewoo doon bisu tudd rek. Adduna dafa soppiku. Maam ma xujum yi bi ñu koy denc fii defe naa tabaxuun ko. Buntam bii am na ku nekk ci àdduna di dund te buntu barabam bii boo ko jaayoon mu gën a séer nekk ba mu dëkkee. Te insha allahu dana gën a mel, dana gën a mel, dana gën a, ndax ñi ko bokk ku gën a xam kii lu mu doon ak lim la faggul, yow am nga loo ko war a delloo njukkal ci taaral lu mu nekk. Defe naa kon du àdduna dafay jëm kanam, te kii wax loolu bu mu sol tey bu subaa mu bëgg a sol ñeneen boobu. Ñoom nag doo dunoon seen yitte Yàlla, ci lañ jublu Alxuraan, saytu lu baax di ko xañcu. Sëñ Tuubaa it moo seere ne moom mii ak sëñ Maxtaar Ndumbe Jóob seen xutbaani ya jógul ci seen loxo ba ñu fii bàyyi ko. Xam nga bu noon maam diw ak bàyyi diw ne, mais sëñ Tuubaa, te sëñ Tuubaa moom mbooleem li gaa yu baax yoroon moom lañ ko joxoon muy wiraasa ci moom. Li jutta bi tamkiini wa rusuuqi wahabtali mawaahibu shuyuuxi wiraasatan minka ilayya lil jinaan wa li siwaa yantahi day xusama. Kon looloo tax moom it mu mën a xam, moom moo waxoon ne moom Maxtaar, maam Maxtaar Ndumbe Jóob ak maam ma xujjam yi seenu xutbaani ya dafa nekk ci seen loxo sax ci ba ñuy wujj seen borom. Sëñ Tuubaa li ko yéem bariwul, te waxoon na ne maam ma xujjam yi ak maam Maxtaar ak keneen gis na leen àjjana, ci biir àjjana, xamul lu leen fa yóbbu. Xool yooyu cër ak yooyu jëf. Sëñ Tuubaa lu ko yéem bariwul, te moom lu waay gaaw gaaw fekk ko fa, ndax yajiduni inda malikin muqtadir kulla waliyin lil jinaani yabtadir. Loolu ab cër la boo xam ne wone na ku xam ku Yàlla sédd dara nu muy mel. Bokk na ci it sëriñ bi ci boppam kum fonkal boppam. Xam nga kon wuute nag ñi naan barab yi ñuy defar ak di fa sànni xaalis ndax ka faatu da koy nungoom déet. Sëñ Tuubaa de moom moo laajoon ba nag yi du ñu jaar ci barab bi, ba barab bi seng nañ ko, ba nangam nañ ko. Kon moom xamoon na ki ñu war a warmaa la ko waggar ni ñu ko war a def ba mu joxe woon ci ndigal. Yemu ci, boo ñëwee gis ay bant yoo xam ne mandarga la ci sëriñ bi ko daan jëlee ci njaareem yónnee ko, wax nañu am na ci sax maam Cheikh Ibrahima Fall bokk na ci ko doon indi. Loolu kon bu ñu toppee yu bees yi rek, te taxadiyaat yi dafa yaatu, dafa nekk daaxili xaariji, dafa am ñooñ dañoo juddoo ci yëf yi ba noppi di weddi, am ñooñ dañoo ne ca gannaaw bokkuñu ci, seeni xol jeex ñuy daj. Xam nga ngeme Yàlla mënul weesu yow ki ñëw taxaw ci tefes gi wala mu dugal ay tànkam ci géej gi doon murit yaakaar sëñ Tuubaa di gëstu, nga ne xamul ci sëñ Tuubaa dara te yow nekkoo ci dëkk bi géej gi nekk ba noppi bëgg na nii la sëñ bi doon dundee ak ngeme Yàlla fi la yam. Ginnaaw mën ngaa nangu ki ci géej gi xamul géej gi rek te moom mi ngi ci biir, yow mi niw dëkk bi géej gi nekk noo mën a àtte mooy ñii di coow nii rek. Kon ku am ab delluwaay da nga koy téye. Loolu sëñ Tuubaa bu joxee loolu ndigal kay, kon kay yow ku booy defar sa barab da ngay xam ne yaa ngi defar barab ngir ndigal, ndax sëñ bi moo santaane woon lool. Béréb boo xam ne boo fi ñëwee tey jii léegi ñu ne la fii la ko tedd ki Cheikhna Cheikh Ahmadul Khadim jullee fi, loolu lan lay tegtale ci béréb bi tedd yooyu nga xam ne sëñ Tuubaa suñu borom dafa barkeel léppam, fu mu jaar bokkul ak fu mu jaar, kum xam bokkul ak kum xam, ku ko xam bokkul ak ku ko xamul, Yàlla moo ko jaglee Sëriñ Tuubaa. Waaye loolu lépp li jëf yu rëy yooyu muy jëf bokkit ci leneen li ma yéemaat, te loolu andi na ko sëñ Tuubaa, andi na ko ci xoqa. Ndeke gaa yu baax yi ñoom bu ñu toogee am at sax ab nattu wàcc ci ñoom dañuy tiit, ndax dañuy wax ñoom ñoo tooñ. Moom mu sañcu dëkk nekk fa 40 at kenn faatuwul, mu ne yellul ci jullit mu dëkk fi béréb 40 at te kenn wàccu fa, mu tuxoo foofa moom. Kon kooku mi ngi waajal waxtu wu nekk la xew. Loolu sëñ bi dafay histoire réelle yu ñu war di indil nit ñi di leen ko nettali. Nit ñi la mag ñi doon dund kenn mënu fi indi lu gën fi ne kenn mënta jàmbaare ba raw maam ma xujja.
Ndax lim la faggul rek yow mënoo koo lijjanti, ndax faggul na la foo dem bokk. Dara jaam foo ko yóbbu mu doy la, ab cëram foo ko yóbbu mu doy la. Ki la faggul loolu, ndax yow yaa ko mën a faggulaat ñu ne danañ fonk Maam Maxuja? Ndax yow déedéet, yow dañ lay ci biir fonk gi ñu koy fonk ci lañ lay fonkaale. Kon seen histoire yooyu bu ñu ko nettaliwul ndaw ñi, jàngal leen ko, leneen day jóge, ndax taxadiyaat daf bari, inxiraafaat yi bari, day bari yu jóge ca bitti, ay volcan yoo xam ne bu ñëwee dana mabb lu bari, dana yàq pas-pas yu bari ba nga topp loo xam ne jërul topp. Dañ dul xàmmee nag ab ustaas ak nitu Yàlla. Nit mën na lay jàngal code de la route, mën nga dem nit wutal la plan, nga wut entrepreneur mu tabaxal la R plus nangam, te moom mi la ko tabaxal amu ko. Te bu la wonee dossier dana nii la ñuy tabaxee bâtiment, xam na ni bâtiment di baaxee, mais mënta am bâtiment. Ki la jàngal code it mën na la koo jàngal ba noppi nga war oto bu mënul war. Bokkul ak nitu Yàlla. Nitu Yàlla loolu mooy misaalum rek ñu bëgg a jaawale li xew ci réew mi, ab ustaas ak borom ngërëmul Yàlla bokkul. Ki jàng dalay tegtal, mën ngaa yegg, mën ngaa bañ a yegg, waaye fala budda nit ki bëgg a dem li Sëñ Tuubaa ne wa mun yurid li rabbihi wusula fal yabghi xabla sayrihi dalila. Mënul ñàkk nga wut guide spirituel boo xam ne daf lay wombat teg la ca yoon, te mooy ñii mag ñi doon dunde, nga xam ne xalaalan tayyiban lañ daan dunde. Te xoolal misaal, mag ñi daawuñu tukki, misaal demuñu bitim réew, yaxantuwuñ, defuñu del. Te mag mu moom ma xuja mii boo tuddee fii tey nett li nee naa la daana bàyyi ba guddi mu ubbi ay sàqam di jël ñi seeni sàq fagg di leen ca defal. Lu tax Yàlla mayoon leen barke boo xam ne du ñu dem du ñu ñëw, maanaam jàkka ja, jàngu ba, seenub néeg, waaye ku am yitte ñëw ñu fajal la, moo xam muy nituk àdduna, moo xam muy ko mën a doon. Loola tegtaloon Yàlla jañ nekkoon tam doon dëgg ci yéen, moo leen ko mayoon. Tey ji mag moo xam ñu tudd ko ci cërub Yàlla, boo demee ci toog gox ba mu dëkkoon, boo laajee léegi-léegi nit na la sa maam de daana def nangam, sa maam de daana faj nangam, bu nawet masaa jot jiwu daw sa maam nangam. Te moo ne boo laajee sa maam moom téereb Yàlla ba taalub jàng ba rek ca la nekkoon ak jullikaayam ba. Bi àdduna tënkoo ci ay business ak science ak xalaat nag, soboote dugg, dang-dang ji gën a bari te am dara të. Nga xam ne nit li muy daj, li maam Thierno borom dara doon wax ne nit ñi ni ñu ragalee ak ñàkk, buñ ko ragalee woon Yàlla dara du jeex. Loolu àdduna dafa soppi yu bari. Mag ña nag loolu lañ doon jëf ba Yàlla tey fay leen fay goo xam ne barke bi Sëñ Tuubaa doon wax ne barakati waasiatun wa baqiya baqa umul ko di xibaati safiya. Yemu ca moom maam ma xujja rek, gis naa ca wax jooje Serigne Bachirou doon nett li Sëñ Abdou di ko wax, mu ne ak njabootam bu mu xamoon la mu am ci cër ca Yàlla duutuñu defete dara te dañuy sañoon nangu addiyee. Kon faggul na leen ca Yàlla loo xam ne ngëneel la, waaye mu jël loolu lépp jaayaat ak njabootam ci rawukaay bi tax jariñu, mooy tabbalaat ko ci biir Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Béréb boo xam da nga naan Cheikh Abdou Lahad, béréb boo xam da nga naan nangam Serigne Saliou, lu mu waxoon jaww ji dafa nuroog jaww yi Touba. Loolu lu muy tegtale rek mooy xam baax gi ñu doon dund di ko dox te di ko sàmm. Fexe nag ba kenn ku ci nekk xam la mu am, la mu doon ci melokaanu biir ak melokaanu biti. Adduna moo lëkkaloo ci jaxasoo yu soof xew. Da ngay gis ko xam ne li maamam def sax moom mënu ko def, mais maamam lay jéem a contre. Te Yàlla xam na ne waxuma pénc ma maamam bàyyi, waaye kër ga rek boo ko santoon mu liggéey ko, li des ci addunaam ci dang-dang lay dëkk. Waxuma ñam defar na, waxuma lam faj ci yitte. Koo xam ne yaa ngi dund ba noppi bàyyi koo fi ci zahir, te sa barab ku fa faj yitte, ku fa ñaan yitte mu faju. Ku mën defal, man damay bëgg lu waay mënut nga ne mënuma ko, lu waay amut nga ne awma ko, lu waay xamut nga ne xawma ko, waaye nangam amut fi lay weddi Yàlla tàmbalee. Ndax inna Allaaha ala kulli shay'in qadir day dàqu bu boobaa, fa'aalun limaa yurid day fàqu bu boobaa, yaf'alu maa yashaa'u day dàqu bu boobaa. Ndax Yàlla mën na lépp, sañ na lépp. Kon jëmmi mag ñu baax ñii mat di saytu, mat di nemmiku, mat di xalam. Ndax kat Sëñ Tuubaa ku mu nawloo, te Sëñ Tuubaa gis naa ca biir wax ji Sëñ Tuubaa wax ne bi mu nekkee ci géej gi, mboolem wàll yi ñuy dund ak ñi faatu ñëpp, ni ko maam ma xujja maram fekke ca géej ga, fekke wuñ ko fa akuk laxasaayam. Daan na te walloom nga am na solo lool. Mbokk yi, xam nga da ngay gën a yéemu ci kat mooy Sëñ Tuubaa, mais da ngay xam ne ay ci ñii ngay gën a xamee kattan gi Yàlla jox Cheikhul Khadim. Ndax koo xam ne yaa nga ca géej ga mu lay teewoo ko laxasaayam. Defe naa gis naa ci it fu nettali ne këll ba nga xam ne waxoon na ne ci la mujj a bokk ak moom aw ñam ci géej gi. Ah, sëñ bi nekk ca géej ga, nga nekk fii ci Madina, Sëñ Tuubaa nekk ca Gabon ay ñaata ñaata kilomètre, te man naam jamono ba ngay toog di déplacé wu sax Mën nga ne ci jataay sa njaboot defe ne ñi ngi gisante yow ko wax, fekk yaa ngay lijjanti ci feneen. Te sëñ bi am na ku mas a laaj ci mag ñi ne ko bi ma nekkee ci géej gi gis naa ñu bari gisuma la. Mu ne ko Mbàkke, am na bis dama ne bërët jëm fi yow, sama xel ne ci yow, waaye damaa yëgg fa ni yëkkatee jant bi. Mu ne ko ëpp nga, romb nga ma booba. Léegi boo loolu ñu naan nangam nangam nangam, nit ñi bu ñu complexe ci wax sëñ Tuuba. Sëñ Tuuba yemul ak kenn, kogam yemul ak kenn, lim def kenn defu ko, nim mel kenn defu ni. Te wallahi bari na ku taxaw ci ruq di contre ko yàq, bu amoon maam ju mel nii réew mi am problème. Mais ki naan la kaay nu séddoo yëfam da ko neexul wala kaay nu bokk fi ne léegi looloo ngi door a xew, kaay nu bokk. Ku la daan xeeb ak naan du ma sab nawloo, bu ne néeg mënu dem, xam nga ne jiitu nga ko. Loolu nag addunaa ko andi, te ñii ñooy gor yi, ñooy jullit xaqan yi, ñooy ji jeexaloon seen dund gi ci jëm Yàlla. Loola la Sëñ Tuubaa daan xaytu sañ xaytu ci waxtu wu nekk fu mu gis baax. Booy gis ku am acceptation, li ñuy tuddee acceptation mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa amul fenn fu baax nekk. Fa jultu bayna al ulama wal awliya, fu lu baax ma sa nekk Sëñ Tuubaa teg na fa bëtam, baa mu teg fa tànkam, baa mu teg fa jëmmam. Léegi nag baax ku ko am te day gën di wàññi ko waxtu wu nekk, ndax li bon dafa bari bañ jàpp ne baax amatul. Te laa yastawil xabisu wa tayyib walaw ajaba kasratul xabis. Li sànku te yàqu lu mu bari bari ba fees àdduna du ma sa yeb mukk ak baax. Kon ku am lu ngën am lu tedd da nga koy jàpp. Loolu nag sant nañ Yàlla ci jataay bi ni ma ko waxee woon léegi. Kaddu yi barkeelu la rek, jëfe ndigal ak ñàkk, ndax lii ñi fi teew man nañu koo defee lu ne, waaye sunu borom bu tuddee ne faaw nga ñëw ci béréb, faaw nga ñëw teew fa, feeñal fa say kaddu. Wax naa léegi Serigne Mbacké ne ko danaa fi ñëwaat beneen bis incha allah, ñëw gëstu si, gëstu si, ndax man mag ñi ak sëñ bi ñooñu lay lijjanti. Xam nga nit mënta doon mécanicien, doon tôlier, doon tailleur, doon sàcc, doon peinture kat, doon sëriñ bi lasdaar, di dawal avion, dawal, mënoo ko boole. Nit lenn lay man spécialisé. Man bu ma nee sëñ Touba ak mag ñi, yow féetewal ñeneen ak leneen na ca rek, man ma ne ci lii, ña lay woo ca lee nga wujji leen, ñi may woo ci lii ma wujji leen. Waaye bëgg nañ ne ku ne wut ci li ma nekk, loolu ay caaxaan rek la, loolu ay caaxaan dong la. Ah, man ab téer laa, naa yem ci téer, yow caméraman nga, yemal ci caméraman. Mais ab téer boo ko bëggee dem di ko wekkiloo ay routement huile ba dana yàq tiise jàmbor yi. Ku ne day féete woo la mu war a doon. Ginnaaw man damay wax can sëñ Tuubaa ak mag ñi, yow nee nga leneen ngay wax, waxal loolu ba fa mag ñi danañ génn alkitaab wa sunnaam de. Gëstul ci siira ñii di coow ñëpp mënuñu laa génneel seen kenn kun topp ku daan nafila 100 rakk, te ñu ëpp ci ñoom bokkuloon alxuraan. Toppal rek seeni siira te nu ko nangal. Gaj dajj gi nii gajj Sëñ Tuubaa di ko ŋaññi, ku ne xam na ne al imsak ama sajara xew, waaye bari na ñooñ boo toppoon seeni asloog seeni cosaan ca ña daan ŋaññi yonent bi alayhi salaatu salaam di ruuxale ci lislaam ca lañ bokk. Lislaam ba mu sosoo ba léegi loolu mënul ñàkk. Yoon wii ñu nekk nii ba léegi, Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina daana ñëw ci dëkk ba yàgg mu ne Sëñ Bamba baax, noonu yi sax ci ceex gi lañ. Borom Daarul Muxti daana toog ci penc mi ba yàgg mu bëgg a wax ci Sëñ Tuubaa, bu tàmbalee na kooku day nee na ma woon rongo ñu ne sotet ci dënn bi. Mu xalam bi sëñ bi nekkee ci géej gi, léegi-léegi yenn sabotage yi am ak bi sëñ bi ñëwee ni mu fàttee loolu, nanguwu koo teg bëtam, ku ne mu sedd la ci lim àndaale, moo xam ne Sëñ Tuubaa baax. Di jox aji laaj, di dimbalay dëkkaaleem, du tooñ te ko tooñ mu jéggal ngir boroomam, di may ko ko bañ, di woo ko ko foñ, di neexal, safoo ko ko soof, ku dul kuy mooy boroomam. Xoolal ji jikko ju jag ju rafet Sëñ Tuubaa lamboo. Kon lii mooy àdduna. Maa ngi dellu di leen seereel, maa ngi sant Cheikh Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou, maa ngi koy sant bu baax, ndax nit bu la ëppee ba noppi may la ci boppam, ba noppi jiitu la nangu laa nekk, mënoo koo fay. Jéem rek, jéem gi mooy lu ko ñor ñor la, lu ko yitteel yitteel la. Te wallahi yéen ñii di mbokki sëñ Abdou Samad ci maam ma xujje mii, vocal bii mu ma yéet ne boo leen ko déggoon da ngeen xam ne maanaam ni mu dawee yaram, te da ko wax sax waxiinu Cheikh Abdou Lahad. Ñooñu dañ may samay bokk, ma fonk leen lool, loo ma ca mën a dimbali sagal, wax loo xam ne sëñ bi mu xam ne ñii yitteel nañ ko te ñor nañ. Ci moom laa jëkk a net dégg muy nettali xisab njamala googu, muy bi maam ma xuja wàccee te sëñ bi ne ci géej gi te ñu war koo dëjal, te mel ni jamono jafe ak njamala ñëw ba ci penc bi. Waaye la ma ci gën a concepté waat ci waxtaan wi jàppaat ko ci mooy bi ñu jëlee njamala gi jëfandikoo ko ba noppi, ba sëñ bi jógee ci géej gi ba nekk njéeréem, ñu dem siyaare ji ko, wax ko wàccug maam ma xujja, lam leen wax mooy ndax gan nga ma fa ndaw la ma yebaloon ñëw na.
Ñu ne ko waaw, seen xel dem ci njamala ga. Mu ne damaa xam ne boo ko defoonu nag doo leen ko laal ngir seenu sàmm. Sëñ bi loolu lu mu doon ndax ngir seenu sàmm. Kon maam ma ko jóg histoire nañ bind nañ ci, gis naa ci lu ci bind, ay nañ ko gën a topp, gën koo yaatal. Gis naa fii ci télévision yi ñuy waxtaane démb, magi démb, te la ñuy wax diw gor na diw, diw xare na diw, diw rey na diw, diw rey na diw, bañkat la woon nangam. Waaye fii bu ñu ko nettalee mbiram waxtaane ko, Yàlla xam na ne waxuma yeneen yi fi amaat, waaye tund wi yépp xaj nañ ci barkeeloo ngëneelam ak tedd nga am ëllëg yowmal xiyaamatul akbar. Yàlla na Yàlla gën a barkeel njaboot gi, yàggal leen fi. Kon ñu jéggal moom mën a yeweeku. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Seen chaîne bi di Diaw Fara, li ko tax a jóg mooy xamle sëriñ bi, xamle it njàngalem sëriñ bi. Bu ngeen bëggee abonné ci Diaw Fara, dem leen YouTube ngeen bind Diaw Fara. Bu ko defee ngeen daal di bës cloche bi. Diaw Fara ñooy ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké Bachirou mu yàgg fii lool te ànd ak.